Salaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci seen bloc d'information La Totale. Amati mbégte jàkkaarloog yéen. Tey ñu nar a génn un peu jëm ci wàllum actualité, war a waxtaane wala boog def taxaw seetlu ci li nga xamante ne moo jëm ci suñu société, ndaxte ñàkkul ne teewlu ngeen boobule xibaar di ay ndaw yoo xamante ne daanaka duggoon nañu ci ab gaal tolloon ci lu ëpp 100 ay migrants. Kon daanaka fu ñu duggoon ci gaal googu noonu mujjul yegg fi nga xamante ne fa la bëggoon dem. Loolee itam xam ngeen ko, muy maanaam ñi nga xamante ni ñooy dugg d'habitude di def migration irrégulière yooyu, daanaka lu si ëpp si ñoom du ñuy jël seen i papier di ko ànd ak ñoom. Daanaka kon jafe-jafe bu amee ci gaal gi, xëy na duñu leen identifier ñooñee nga xamante ni xëy na dinañ si ñàkk seen bakkan. Waaye xibaar boobu noonu jotaguñ ko si ñi nga xamante ni kon yéegoon nañu ci gaal googu ma doon junj ci tàmbali gi. Loolee la ñoo fas yéene waxtaanee, ndaxte am na ñoo xamante ne dañu yor seen kuréel fii ci Sénégal. Daanaka mbir bu amee, jafe-jafe bu amee, daanaka ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan te identifié wuñu leen, ñoom ñooy fexe ba jege ñi nga xamante ne ñoo di seen bokk ngir ñu fexe identifier leen, ngir xam ñan la ak fan lañ leen di mujjee rob. Kon buñ ko mënee wax noonu, tey ñu ànd ci ak ki nga xamante ni moo di oustaz Mohamed Gueye. Moom nag moo jiite kuréel bi ñuy wax Association pour la protection et la miséricorde. Oustaz dinañu gën a leeral ci association boobu noonu, ci lan lay dox exactement. Asalaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alors bu ma bëggoon nga expliquer ñu un peu sa association boobu noonu, lan moo ko tax a jóg exactement, lan nga may wax ci gàttal rapidement.
Waaw, mbooloo mi li ko tax a jóg, sëriñ bi, sëriñ li xam nga dafa am doomu adama yoo xam ne dañuy wàcc liggéey, maanaam dañuy faatu ci réew mi. Suñu faatu, yenn saa yi hôpital moo leen di récupérer, jël leen. Xam nga ne ñooñu suñu leen denc ab diir, benn délai, procureur moo daa autorisé ñu war leen a suul. Waxuma rob de, suul laa wax, suul.
D'accord.
Waaw, loolu nag Yàlla dogal muy dox ay jamono yu bari bi suñu borom wërsëgal ma. Ma doon jàngale ci benn jàkk, di fiir alquran, ba toll ci benn aaya buy suñu borom di wax loolu. Bi may expliquer aaya bi di ko leeral, bi ma paree la ma benn góor bu mag fekkoon jotaay bi, mu ne ma: li nga doon wax léegi de, man ma dox ak samay tànk ba fekkee fu ñuy robee ñeenti nit. Waaye góor gi nee na la ko yéem keroog mooy benn oto moo leen indi rek, wàcce leen, ñett ñoo leen topp, ñu suul leen, wane ginnaaw. Moom nee na loolu jaaxal ko. Mu dab leen ni leen: waaye ni ngeen suulee ñii, lu waral lii? Ñooñu tontu ko, ñu ne ko ñii xamuñu leen. Mu leen: ah déet, ku ñu xamul nii la ñu koy def. Ñu ne en tout cas ñun dañu may ndigal, suul nañu leen.
Muy maanaam ñi nga xamante ñoo génn àdduna.
Àddina te seen mbokk yi feeñ ñu.
Effectivement, gisuñu seen i mbokk.
Waaw, bi ma mag bi waxee, góor gi waxee loolu, ci laa wax sama gaay yi ma nekkaloon. Mu ne leen nag lii nag, jullit bu dégg kàddu bi, li ñu war a topp la. Boobu la ñu xam ne am na kon ndekete kon ci réew mi ñoo xam ne dañuy génn àddina te seen mbokk yi ñu leen gis, ñu leen di suul. Suul la wax de.
Ñu leen di suul. Ñoo xamante ne seen mbokk yi feeñu. Ñu leen di suul.
Waaw, bu ñu àggee ci rob Xam nga dafa am suul, am rob.
Fekk génn nañu àdduna ak.
Mais ñi dañu leen suul.
D'accord.
Suul mooy par exemple tey da nga am sa jur bu dee. Nga suul ko pour xet bi ba ñu laa sonal. Sa xar, sa béy, sa nag. Mais doomu aadama kenn du ko suul, dañu koy rob.
Effectivement.
Mais ñee dañu leen suul.
Moo tax si tàmbali gi moo wax rob.
Waaw, moo tax ma ne la rob ak suul.
Effectivement.
Bi ma waxee ma ne gars yi kon léegi lii li ñu war a topp la. Ci ëllëg sa, man ci laa sol sama dàll. Laaj suñu benn wëllëre buy liggéey Albert Royer Fann bii. Man koy loolu est-ce que am na? Mu ne ma sii, loolu am na. Ma ne ko en tant que yow da ngay liggéey ci hôpital yi, lan mooy waral loolu ak loolu nu muy demee? Man ma wax dëgg Yàlla, loolu man bariwuma ci xam.
D'accord.
Waaye yow soo ca bëggee loolu la leer, da ngay dem ci morgue hôpitaux yi nga laajte. Ginnaaw ëllëg sama salaat sama dàll. Dem, maa ngi dëkk booru Grand Yoff, Grand Médine. Hôpital bi ma gën a jege mooy hôpital Grand Yoff surtout. Ma xëy ci morgue ba laajte lu waral loolu ak loolu nu muy demee. Major bu ma fekk ci morgue ba, mun ma sii loolu am na.
D'accord.
Mu jox ma lii waral loolu ak bu ñu leen amee ba pare, nii leen di def. Man laaj ko ñaata nga ciy am par mois, mun ma 6 ba 7 ba 8.
D'accord.
Ci weer bu nekk ñu am ci 6, 7, 8 ñoo xamante ne dañuy génn àdduna, waaye seen i mbokk duñu feeñ, duñu leen gis. Muy mbir boo nga xamante ne dinañ ci ñëw gën koo yaatal gannaaw li nga xamante ne moo di xibaaru marax yi, parce que doon na mbir boo nga xamante ne actualité la, ndaxte doon na mbir boo nga xamante ne itam doy na waar loolu. Xam naa dinañ ci gën a càmbar ak ki nga xamante ne moo di Oustaz Mohamed Gueye, moom mooy njiital Association pour la protection et la miséricorde. Ñu nar a faram-fàccee un peu li nga xamante ne moo jëm ci nit yi nga xamante ne dañuy génn àdduna waaye seeni mbokk duñu feeñ, maanaam dañuy réer seeni mbokk. Loolee ci kanam ñu gën ko yaatal ak ki nga xamante ne moo di Oustaz Mohamed Gueye, gannaaw li nga xamante ne moo di xibaaru marax yi. Asalaamaaleykum, dalati leen ak jàmm ci seen bloc d'information La Totale. Tey ñu nar cee ànd ak Oustaz Mohamed Gueye, moom mooy jiite kuréel gi ñu wax Association pour la perfection et la miséricorde. Bii le kuréel nag daanaka bëriwul ci réew, bu fekkee ni sax am na weneen kuréel kon bu mel noonu wala boog kuréel bu ni mel, ndaxte ñoom li leen tax a jóg moo di képp ki nga xamante ne daanaka génn nga àdduna, yoroo ab papier buy firndeel ni que daanaka fii nga dëkk wala fële, ñoom ñooy jël seen responsabilité ngir rob la. Waaye balaa loolu dafa am ab doxalin woo nga xamante ne am nañ ko, maanaam dañuy jéem a fexe ba gis say mbokk. Loolee ñu nar ci waxtaan comme ni ma ko waxee sànq ak Oustaz Mohamed Gueye. Alors Oustaz, sànq expliqué nga un peu mbir mi nan la demee, nan la leen duggee exactement, mais dama bëgg a xam déjà depuis ñaata at yaa ngi doxalee noonu.
Waaw, jërëjëf sëñ li. Xam nga ñu ngi nekk 2022. Association bi taxawal nañu ko depuis 2012.
2012.
Kon jox na léegi 10 at.
10 at.
10 at liggéey bi ñu ngi koy doxal.
Alors d'habitude nan ngeen di doxalee exactement bi nga xamante ne par exemple gis ngeen fenn kenn ku génn àdduna, gisoo leen ci moom benn papier, nan mooy seen doxalin exactement?
Waaw, loolu maanaam ñun suñu liggéey mu ngi tàmbalee ci hôpital bi. Bu ñu ko fa jëlee, ñu dem jël néew bi jébal ko boromam.
Ci hôpital bi.
Waaw, fii ci hôpital bi.
Donc hôpital bi ngeen di njëkkee gis.
Maanaam hôpital bi mooy toppatoo boole bu dee lépp lu wàllu papier, wala adresse ku faatu, fan la dëkk, moom mooy kan. Loolu liggéey hôpital la. Ak waa police, sapeur pompier. Loolu bu ñu ko defee ba ñu dencee corps bi, néew bi diiru 45 fan. Gis ñu kenn ku ñëw ko déclaré. Kenn ku ñëw dafa moo ko moom. Ñoom dañuy dem ci procureur. Mu autorisé leen ñu war ko denc. Fekk na boobu ñoom defar nañu papier yi, autorisation yëpp. Papier yooyu nag la ñuy jox. Ñoom bu ñu joxee papier yi, lii suñu liggéey mooy jël néew bi rek toppatoo comme ni ko lislam santaane, jébal ko borom na mu gën a rafete.
Yéen loolu rek ngeen di def, c'est-à-dire nit ki nga xamante ne génn àdduna, kenn déclaré wul ne mbokkam la.
Feeñ.
Da ngeen di ñëw.
Waaw.
Dem jébal ko borom.
Boromam.
Loolu ngeen di doxal.
Loolu mooy suñu liggéey.
Est-ce que parfois di ngeen gis benn néew woo nga xamante ne génn àdduna fenn quelque part par exemple, ñu jékki-jékki interpeller seen association par rapport ak mbir woowu noonu nga xamante ne am na?
Waaw, loolu dana ma seen wet gi fii rek. Teere jaraaf bii. Woo nañ fi benn waaye ba xam ne dañ ko fekk mu faatu fii ci teere jaraaf. Defe naa daaw wala daaw jéeg. Mais ba ma ñëwee xool waa ji, dama leen wax dëgg yàlla, waa ji da ngeen di woo sapeur pompier mu jël ko yóbbu ko. Parce que ñun suñu liggéey tàmbalul fii, ñun amuñu droit laal ko. Fii suñu liggéey tàmbalee mooy fi lépp pare, nga xam ne yoon wax na ne léegi corps bi jël nga jëpp jël ko borom. Ñun loolu mooy suñu liggéey. Li des yëpp liggéey yoon ak procureur. Mbokk ma noonu lañu ko jël yóbbu ko, woo sapeur pompier mu dem yóbbu ko hôpital. Après délai ba sumate nag ci la ñuy woon ñu dem jëbal ko borom.
Xëy na liggéey boobu nga xamante ne yéen a ngi koy def doon na liggéey bu am solo, waaye ñàkkul ne ay jafe-jafe am na ci. Jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel yan la d'habitude?
Waaw, jafe-jafe yi sëriñ lii kenn xamul nu mu toll. Gis nga jafe-jafe bi ci jiitu te gën ci garaaw, gën ci doy waar, dara gën te métti nga yore lu mat 10 néew wala 20 néew wala juróomi néew. Nga dem war koo robi, am papier yëpp, yoon autorisé la, nga dem war ko robi ci ay armeel. Ay population génn ne kenn du ko fi rob.
D'accord, loolu da ngeen di koy jànkonteel.
Amul li gën a garaaw loolu la ñuy li ñuy daj jànkote lu mel noonu, kenn xamul nu mu toll. Yore say néew, am papier yu valable yu mat sëkk.
Mu leer la ne
néew ba nga def dañ ko war a rob. Nga jël say oto, jël say pop, jël say nit, jullee ko, defar lépp, dem ba ci armeel war koo jébal borom. Ay nit génn ne kenn yenn say sax ay autorité lay doon.
Loolu la moo ko war a mën a firndeel mbir moomu?
Ah, xam nga man.
D'habitude lan lañ leen di wax?
Maanaam Am bi ci mujjee nii mu nga amee bari ñi gii, ngeen baal ma, jëm ñaajo.
bu ñu ñëwee def yooyu.
Mais gis nga ba ma demee ilimaan ba nga xam ne moo nekk ci dëkk ba, maanaam li gën a métti tey, xoolal ilimaan nga nekkal fi diine, nekkal fi islam, nekkal fi jullit ñi. Ilimaan boobu armée moo ko yore, Defar nañu suñu corps bi mu baax, ay liir, xale yu ndaw. Ñu dem ba ci armeel yi, wan ko papier yi. Li muy wax mooy du ngeen ko fa rob parce que da ngeen di feesal suñuy armeel.
Déet waay.
Armeel su feesee kay jàmm la.
Am moom doy na waar de, loolu la imaam.
Wallaahi lii la ñu wax keroog, day fees.
Ci réew mu mel ni Sénégal.
Sénégal gii.
Ñuy wax ne.
Ilimaanu jàkk.
Fi rob diw sàngam, parce que Armée bi day fees.
Ilimaan armeel day fees. Dëkku leen fii.
Ah imaam, loolu yéeme na de.
Ilimaanu jàkk moom moo wax lii. Ba ma ko waxee, dama yónnoon pour mu jox papier yi, ma taalaat sama oto, taal def koore ci oto bi. Dem ba gaare ci kanamam. Ma ne ko niiw yaa ngi nii, yaa ngi nii, papier yaa ngi nii, léegi man nu may def? Yi fexe ko tuuti, mu ne ma léegi dama lay yebal nga dem ci xam ma maire, xaw ma chef de quartier bi. Ma ne ko ana këram? Mu ne ma mu ngi ne moo yor armeel yi. Ma taalaat oto bi ak ñi ma àndal, ànd ak niiw yi, dem ba gaare ci buntu këram, wan ko bopp yi. Ma ne ko yoon moom autorisé moo rob koor yi. Li ma ilimaan ba tontu moom la ma tontu, kenn du ko fi rob. Parce que dëkk leen fa, da nga di feesal suñu armeel.
Waaw.
Man ak moom def nañu 40 minutes ci discussion. Parce que su ma jógoon dem fa may dem woon, dina demee neneen nu bokkat noonu. Su ma jógoon dem fa ma waroon dem, dina demee neneen nu bokk noonu. Te boo su boobaa, seen mbokk yi buñ ci jotee, xam nga coow day jib. Te loolu jaru ko.
Effectivement.
Man maa naxante ak moom, naxante ak moom, naxante ak ba mu ne ma léegi garaawul, demal robi, waaye beneen yoon doo ko fi rob.
Loolu ay liir la woon.
Ay liir.
Ñaata mu tolloon ci lim, ñaata liir?
Boobu nekkoon na juróom-benn.
Juróom-benn liir.
Juróom-benn.
Liir ñu jëlee ko, ñu jëlee woon leen fan?
Waaw, hôpitalu Diamniadio bi.
Ñoom tamit seen i waajur teewuñu woon.
Non, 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 xamuñu seen waajur sax, kenn gisu leen. Maanaam ñooñu ay inconnu lañu.
Inconnu.
Gisuñu seen waajur. Xam nga liir ñi, ñeneen ñi dañ judd sànni. Ñeneen ñi am maanaam nga gis sa doom ci hôpital bi.
Waaw.
Mu faatu fa. Nga war a fay, nga daw bàyyi ko fa. Wala mu nekk hôpital bi entré. Nga am fa ay bor yoo war a fay. Xale bi nga génn àddina, nga dem bàyyi fa liir bi.
Mais Oustaz, suñu société bi feebar na
Loolu société bi li ci nekk, sëñ li kenn xamul nan la. Question bi nga sëriñ léegi dafa ma intéressé.
Waaw.
Ñaareel bi dal na ma Tëngéej.
Waaw.
Maanaam damay cité ay tur.
Non, mun nañ bañ a
Non, non, c'est benn tur, mais ay dëkk laa, maanaam waxuma ay tur nit, nga baal ma.
Ayca.
Ay dëkk.
Waaw.
Du ma si ay tur nit. Dal na ma Tëngéej. Dal na ma jëm ña, dal na ma Tëngéej.
Waaw.
Bu Tëngéej bi ay nit ñoo génn corps bi doo ko fi rob parce que xamul mun na nekk borom ñaari tur yi, naka nanga fu ngeen jógee yéen yi lay ñan. Coole na ko ca armeel yi.
D'accord.
Li ma daloon fële, li ma daloon Bargny.
Waaw.
Diamniadio moo ma dal foofu.
D'accord.
Man ak ñoom, man ak ñoom, man ak ñoom, ñun ak ñoom, ñun ak ñoom, benn ay bu tàng jër ci diggu bëccëg.
D'accord.
Ba ñu ne ñoom. Benn waaye mën a fekk ma ne ko xam nga sëñ bi, xam nga li ma bëgg. Nga ne ma robal wala doo rob. Bii fi demee bay jéggi dayo. Niiw yaa ngi ni tege tege kat.
Waaw.
Li gën a métti loolu. Maanaam niiw yaa ngi ni ci oto bi.
Waaw.
Ma ne ko dama bëgg nga xam ñaari kàddu. Robal wala bu rob. Parce que boobu soxna na.
Waaw.
Coow li jóg, benn waaye ne ko xam nga li ma la yëgal. Koor yi moom moo armée yi, moom leen armée bi, armée pour ñuy faatu ñi Sénégal moom armée yi, ñii dañu faatu, dañu war a denc. Defal lii ko wax, boo ko defee lii tooy ci la génn. Moo xam ne yëf, ma ne ko soo ma ne bu rob rek ma xam ne may def. Mu ne ma demal rob.
D'accord. Léegi yow, ñan ñoo lay jox autorisation wala seen association bi, kan moo leen di jox autorisation pour ñu rob bërëb sàngam wala bërëb sàngam?
Autorisation mairie, xam nga mairie moo joxe permis d'inhumation.
Waaw.
Man du man maa koy liggéey, keneen moo koy liggéey. Yoon moo koy liggéey.
Raison pour laquelle dama bëgg nga leeral ko askan bi mu gën a leer.
Ni ngay Waaw, ni ngay amee sa niw sa kër.
Waaw.
Nga baal ma. Sa niw sa kër ni nga koy amee. Nga dem ci yoon.
Waaw.
Dem ci mairie mu defal la permis d'inhumation.
Waaw.
Ñooñu nii lañ def permis d'inhumation. Permis de niiw bu ñu rob.
Waaw.
Ba ñu commencé boobee tey. Permis yaa ngi ñun, maanaam photocopie yaa ngi ñun.
Waaw.
Amul benn niiw bu ñu rob te amul permis d'inhumation.
Évidemment.
Waaw, lu yoon autorisé comme ni mu autorisé bi nekk sa kër. Kooku ñu rob ko, kii nga ne kenn du ko rob, te yow doo dara yow, maanaam yow doo dara ci réew mi. Yoroo dara ci réew mi. Yoroo suuf, yoroo dara, doo njiit, doo dara.
D'accord.
Nga taxaw nekk nitu diine nga tere loolu.
Mais finalement, est-ce que waruñu définiraat li nga xamante ne mooy nitu diine? Nitu diine mooy lan? Ci réew mi fi ñu toll nii, ndaxte dëgg société bi, en tout cas ma sukkandikoo ci li nga wax ni doon na mbir bu doy waar, koo xamante ne nee na comme ni nga ko waxee nitu diine la, nga ñëw ngir rob si ay liir yu toll si 7 cib lim, nga ñëw pour def ko parce que yoon may na la ko itam, mu ne la kon da ngeen di feesal suñu armeel yi. Mbir moomu doon na lu doy waar. Te nitu diine comme ni nga ko waxee, moo ko wax.
Xam nga Maanaam mbir yëpp yéem na, mais boobu mooy bi ma gën a yéem.
Finalement lan mooy nitu diine?
Boobu maanaam ilimaan boobu bi fu nekk dina am jaaxle ba mu des foofu ilimaan boobu ak nga xam ne ki nag moom mooy maire ba xam moom mooy chef de quartier ba. Ñii ñaar jaaxle nañu ma loolu tant nga nekkal fa yoon. Ak nitu diine maanaam jullit ñi tey jullit bu jaaxle woon tey ne cëpp ci dëkk tey. Bu demee ilimaan bi moo ko war a dalal.
Bien sûr.
Ilimaan bi moo fa nekk l'islam, moo fa nekk jullit ñi, moom moo fa représenté ñëpp. Jàmbur bu ñëwee doxandem su ñëwee fa lay wala dara.
Effectivement.
Nitu kooku mooy nitu diine ci ñun. Waaw, jullit jaaxle, problème bu am, yow ngay yore armeel. Ñu war a jébbal doomu adama, delloo ko borom, nga ne kenn du ko man, kenn du ko fa delloo. Dama ko posé benn question, ma ne ko niiw yi nan laa koy def man? Man du may def niiw yi. Dama leen yóbbu sama kër. Wala nan laa leen def laa lay laaj. Ma ne ma xaw ma ci dara.
Te yow foofu lañ la ne woon, foofu ngay.
Fo mais loolu ma nekk ci permis yi. Xam nga permis d'inhumation. Corps bi fi nga koy rob dañu ko fay bind, bu dee Yoff ñu ne la Yoff la. Fa nga ko jëlee nga xam nga niiw toxal niiw ma nan la mën a jóge fii, jóge Dakar, dem ba Diamniadio. Am fay niiw. May gàddaat niiw yi di leen doon Dakar. Armeel Diamniadio pour lan la? Ñan ñoo ko moom? Pour armeelu jullit ñi la. Même étranger bu faatoo Sénégal fii, bu ñu ko bëgg a rob, xam nga dañu koy rob. Kenn du ko tere. Ak foo mën a nekk. Pourquoi ñun juddoo ci dëkk bi, nekk doomu dëkk bi? Armeel yi nekk suuf si dëkk bi. Yow moom moo suuf doo dara. Nga ne kenn du ko fi rob parce que day fees. Armeel su feesee wàcc. Armeel su feesee, ñu sant Yàlla, dafa war a fees. Armeelu Dakar wi. Kañ la? Yi nekk Yoff.
Yàgg na lool.
Yàgg na te ba tey ñu ngi rob.
Ñu ngi rob.
Te bu rob ba bu jaaroon yoon. Armeelu Médine yi, ba tey ñu ngi fa rob, jamono yonent sallam ba tey ñu ngi fa rob. Te feesul.
Alors bu weesoo problème boobu nga xamante ne am ngeen ko, di jëm ci wàllum rob bi. Ngay dem si bërëb par exemple, nit ci ne la fii doo fi robee. Yan yeneen jafe-jafe ngeen di jànkoonte?
Beneen jafe-jafe bi ci tegu, sëriñ li, mooy maanaam ñun yenn saa yi dañu am lu mot 30 niiw. 30. 30 niiw. Maanaam boo amoon tey benn ambulance. Wala benn corbillard. Corbillard bu nekk ñaata niiw la war a yóbbu? Du benn. Benn mu nekk ci biir kees bi. Suñu jafe-jafe bi ci topp mooy dañuy am lu mat 30 niiw par événement. Dantec da nga fay jële 30, mën nga ko am.
Lan nga tuddee événement?
Maanaam xew, maanaam bu ñu amee kaay leen rob tey. Maanaam hôpital su wootee kaay leen jël corps yi. Loolu am tey. Ñu ne mel na leen ñaata, ñu ne am nga fi 30. 30 corps. 30 corps yi, corbillard bu nekk, benn corps la war a yóbbu mooy yoon.
Bien sûr.
Man benn corbillard dinaa ci dugal lu mat 10 niiw. 10. Xam nga ni may def? Damay man oto yi ma yore man, ñi nga xam ne dañ ma ko may ngir Yàlla. Oto yi la muy damay daj li ci biir yëpp. Wut laltu ma lal ko ci biir. Ma tegale corps yi nii. Nii ba mu nekk 20. Wala mu nekk 10 ci benn corbillard. Defe nga ne loolu yenoon na maanaam. Xam nga loolu yenoon maanaam. Ndax lu bon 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 xanaa boog ñaar boog. Niiw yooyu ni mu mën a mel man dinaa leen yóbbu. Te nag aw ma kenn xam ne kenn moo ci dugal loo xam amal kenn, amal kenn ko jàpp def ko ma yóbbu leen.
Te dañ koy def te Yàlla tax.
Yàlla tax kese. Loolu ñun ñoo koy gàddu fexe bi ñu jëm seen borom, loolu jafe-jafe la. Boo xam ne bii kenn xamul lu mu toll.
Kon ñaari jafe-jafe yi ñoo gën a fës.
Ñoo gën a fës.
Xamante ne que moom ngeen di jànkonteel sur le terrain.
Waaw, maanaam yooyu mooy yi nga xam ni moom ëpp nañu doole.
Alors di fàttali ne rek ne oustaz Mouhamed Gueye moom la ñu dalal fii ci seen bloc d'information La Totale. Moom nag association bi di Association pour la perfection et la miséricorde, li ko tax a jóg mooy képp ki nga xamante ne daanaka fekk nañ la nga génn àdduna, nekk ci l'hôpital yi, daanaka hôpital yi dañ leen di woo ngir ne leen daanaka bërëb sàngam am na fii ku génn àdduna waaye gisaguñu mbokkam, ngir ñoom ñu rob leen. Alors oustaz, dafa am ñu may interpeller également di ma laaj lan moo leen may ngeen war a mën a am doxalin boobu noonu ci société bi nga xamante ne mooy société wu Sénégal.
Waaw, li ñu ko may mooy dañu dem ba gis loo xam ne lii ñëpp lay dal. Mooy dee, ñëppay faatu.
Bien sûr.
Mais gis nañu ne man su ma amee tey ko xam ne que dafa faatu sama kër, dinaa fexe toppatoo ko ci condition yu baax ba jëbal ko boromam. Ki faatu sama kër nit la comme nit ñi. Am ko xam ne kii faatu na, ay waajuram yi teewuñu.
Dëgg la.
Kooku ñu jàpp ko def ko naka su dul noonu. Yaa ngi dégg naka su dul noonu.
Loolu laa bëggoon nga tekki ko.
Waaw, naka su dul noonu mooy noo mën a jëlee doomu adama bu faatu comme nit ñi. Sanguloo ko. Sololoo ko càngaay bu baax.
Jullee.
Maanaam koo sangul doo ko solal càngaay. Koo solal càngaay doo ko jullee.
Bien sûr.
Koo jullewul doo ko rob, waaye danga koy suul. Yaa ngi dégg baatu suul bi, xam nga ñëwaat na.
Bu baax a baax.
Suul mooy gas bi mu xóot rek dugal def so ci koom dem si yoon.
Effectivement.
Man maa dox. Bi may dox pour liggéey bi, pour mu jël ko. Man maa dox ba fekkee armeel ñuy rob lu jege 30 personnes. Xam nga ni ñuy suul 30 personnes. Xam nga ni leen suulee? Fosse commune.
Fosse commune.
Fosse commune.
Maanaam dañ leen dugal rek.
Dugal.
Ñoom ñëpp dugal leen ci Waaw.
Fosse commune.
Suulin ba, maanaam jëmm suulin ba ñaaw na ñaawaay boo xam ne bi jullit doomu aadama sax.
Oustaz, loolu am na ci réew mi fii ci Sénégal?
Man maa teg bët.
Ñoo xamante ne dañ leen di dugal ci fosse.
Man bi ma ji liggéey ba man maa teg bët. Bi ma toggee procureur, loolu laa ko Loolu jamonoy digg bëccëg la, booru 1h30 jëm kaw, nga xam ne ñëpp ñu ngi ci kër yi.
Loolu ban heure la woon bi ñu doon suul?
Sef sedd, nga xam ne kenn doxatul. Jamono ba lañu ko defoon. Man maa dox ba teg loolu bët. Bi ma demee ba teg loolu bët keroog, man sama bopp, man sama jëm bopp, keroog li ma daj keroog ci ñooña, ni ñu ma bëggoon def, mburu du ko daj ci biir taal, parce que bëgguñu woon ma fekkee loolu.
La bëggoon a faat wala?
Waaw, bëgguñu ma faat, mais sonal nañu ma.
Sonal nañ la.
Parce que bëgguñu ma fekkee loolu. Suñu borom dimbale ma fekkee loolu. Bi ma fekkee loolu, ñooñu maanaam suulin ba ñaaw na ñaawaay boo xam ne bii ku la wax ne doomu aadama bi dinañ ko def nii, nga weddi ko, parce que doomu aadama war ko jàpp di ko guuta mbay. Xam nga guuta mbay? Xam nga guuta mbay? Ki téye tànk, ki téye boppay, ñu sànni ci biir kàmb gi ci nit. Loolu saaku ñaam bi lañ koy def, wala boo ko defee saaku xaal sax, sa xaal yi toj. Ñaam bi lañ koy def ak saaku supame ak leneen.
Oustaz, yi ngay wax ni c'est inquiétant.
Loolu maa teg bët.
Man
Bi ma toogee procureur, loolu laa ko wax. Bi ma toogee procureur, ma ne ko loolu, mu ne ma foo gisee loolu? Ma ne ko ci réew mii. Mu ne ma fan? Ma ne ko ci béréb sàngam ci Dakar. Procureur Ousmane Diagne, maa ngi koy gërëm.
Waaw.
Mu ne ma fan? Ma ne ko fii laa ko gisee. Procureur toog na, ma toog diiru 5 minutes, waxul, waxuma. Mu ne, mu yëngal, mu ne ma loolu mënul nekk. Ma ne ko loolu nag mooy li nekk. Mu ne ma fan la? Ma ne ko béréb sàngam.
Xam naa téléspectateurs yi tamit jaaxle nañ ci un peu li nga wax ni, parce que doon na loo xamante ne kenn mënu ko xalaat ci société wala boog ci réew mu mel ni Sénégal.
Sëriñ li, loolu moo tax nag ñu dem ñu futteeku, jël suñu doole, jël suñu alal, jël wut suñuy papier, fexe ba jël liggéey boobu ci ñooña, di ko di suul niiw yi kenn par kenn, di ko sàng, defar ba mu baax, jébal ko boromam. Lii moo tax ñu jël liggéey boobu la. Parce que loolu ba ñu ko bàyyee, mën na la dal, mën na ma dal.
Loolu en 2012 la woon.
2010 la woon.
Ok.
2010 la woon.
D'accord.
Parce que waaw.
procureur jox leen Feu vert ngir ngeen mën a doxal mbir boobu.
Waaw. Papier la ñu defaral.
Waaw.
Procureur bi ma ko waxee dafa bind, dafa fekk ñu am récépissé bu l'intérieur. Moo bind ci loxoom na hôpital bu nekk Sénégal bu amatee corps bu mel noonu, na ma ko jox. Papier baa ngi ma yore. Ba ma ko jox sax, dafa ma wax lu doy waar. Ne ma papier bi bu ko déposé, téye ko sa loxo bi nga jox ko directeur hôpital, téye mu toog, nga toog nga ne ko am, procureur moo la ko jox.
D'accord.
Loolu hôpital yi mu liggéey yëpp, kenn ku nekk yaa ngi dossier boobu.
D'accord.
Mu des nag nga bañ wala nga nangu. Mais papier boobu mu ngi si bureau. Maanaam ñi ñuy liggéey yëpp ñu ngi papier boobu. Heureusement nag, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp bu amee ñun la ñuy woo, jox ñu koor ne mu gën a rafete. Ñu defar leen li ñu bari bari nag, dinañ leen defar kenn par kenn li ci war yëpp. Mooy raw sax ni nga defaree corps bi, néew bi nekk sa kër nga am ko. Ni nga defaree corps yooyu, xam naa ne corps sax mënuñu ko am. Ba jébal seen borom.
Alors oustaz, yenn saa yi boo leen demee ci l'hôpital, jékki-jékki ki nga xamante ne en tout cas mooy responsable hôpital bi woo leen, ne leen kat am na kenn koo xamante ne xamaguñu ay mbokkam. Yéen instant yooyu noonu ci ngeen di ñëw, ci ngeen di waajal itam ngir rob kookee nga xamante ne génn àdduna. Waaye boo leen toogee jékki-jékki ab mbokkam feeñ, balaa ngeen doon def seen liggéey, seen doxalin fa lay yem?
Laaj nga question bu am solo. Maanaam dinañu waaje, mën nañu waajal nii ba bëgg a julli, bëgg a yóbbu. Mbokkam feeñ. Mën nañu rob ba pare mbokkam feeñ.
D'accord.
Waaye nag bëri moo gën a garaaw, maanaam rob ba pare mbokkam taxaw.
D'accord.
Man mi wax yow noonu, defar nañu benn doomu aadama hôpitalu Thiès. Hôpital régional bu Thiès. Sàng sàng defar ba teg ci buntu jàkk bi.
Waaw.
Ilimaan taxaw war a kabar. Gars yi daw si ñëw, ñu leen may leen ñu mbokkam, ñu ngi nii feeñ ñu. Loolu Thiès la amoon, Thiès.
Léegi loolu loolu di def, doxalin bi lan la?
Waaw, keroog mbir mu yéeme mu am keroog. Gis nga ñooñu keroog.
Waaw.
Ba ñu ñëwee, ñu xamal ñu ne nii bu ñoo ko moom. Ñu ne leen ñun koy sant nañu Yàlla. Ñun nañuy jël di leen rob mooy ñi nga xam ne seen mbokk yi feeñ. Waaye ku mbokkam fekkee sant Yàlla. Mais ñoom jooy yi ñu jooyoo foofu keroog, ñoom seen bopp dootuñu ko jooy ci àddina bi. Xam nga lan moo waral jooya? Ñoom nee nañu bu dul woon ñun, kooku dañ ko naroon a sànq. Bu dul woon ñun, kooku dañ ko naroon a sànq. Heureusement ñun fekk nañ ñu defar ko defar ba xam ne bii ñoom ba ñëwee dañu ne nii bi ni ko defaree nii, ñun duñ ci laal dara.
D'accord.
Xam nga waa fan la? Waa Touba. Ñu Touba la dëkk. Ñu jooyoo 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 jël niiw bi, noonu la ñu ko meebee. Ñu ne bu fekk woon ne ay mbokk la ñu bàyyi ci ginnaaw tey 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 tey, yéen a koy jullee, yéen a koy rob. Waaye nag édit ñoo ñu yónni. Te niiw bi nag wax dëgg dafa am ay mbokk. Ñu leen koy sant Yàlla, yóbbu leen.
Après ci la ñu yóbbu.
Ci lañu jël corps bi ni ñu ko defaree noonu ñu ko yóbboo, jébale ko noonu boroomam.
Donc Automatiquement dañ koy jébal boromam.
Loolu am na. Déedéet, dañ ko yóbbu Touba.
Dañ koy yóbbu seen D'accord, seen diwaan.
Dañ ko yóbbu Touba. Boobu am na.
Waaw.
Ñaareel bi moo gën a garaaw mooy nga am niiw.
Waaw.
Comme ñooñu suul ba pare, rob ba pare, nga baal ma. Mbokk mi taxaw ne maa ko moom. Maanaam diw mi ngeen suul barke dem sama nit la.
Waaw.
Boobu moom, boobu dal nañu Dakar gi, dal nañu même ci région yi.
Waaw.
Day am.
Boobu soo amee itam, li xew léegi rek mooy xew. Maanaam gërëm, sant, jooyoo, sant, gërëm sa hôpital Thiès moom rob nañ fa benn mbokk wax bi fa mu gaañoo ak këram ça fait 50 mètres. Dañ ko fekk ci benn jardin, dafa reer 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 ba suur. Feebaroon, doon doxantu. Génn dem ci benn jardin. Fa la faatoo. Jël ko yóbbu ko hôpital régional Thiès. Ba ñu ko yóbbu wala ñu wiri fa poste yi, xool yëpp, fekk lépp portable sama ngi ci poste bi. Ba délai bi mot, ñu wooñu, dañu ko jébal boromam tey tey, ëllëg mbokk mi ñëw feeñ. Fii lañ ma woowee téléphone Dakar gi. Amul lu ñu waxoon keroog, bu dul woon yéen dañ koy ñàkk. Ñun ñoo jógee Dakar fii dem ba ñu leen bàmmeel baa ngi nii, fii lañ ko rob. Bàmmeel ba tey ñoom ñu ngi koy yore di ko gérer. Yooyu di am.
Muy mbir yu doy waar.
Waaw, yooyu Waaw.
mbir yu am solo itam. Mais oustaz, yenn saa yi doo leen dem ci hôpital ngeen gis, bon, pas hôpital, mais fenn foo xamante ne kii nga xamante ne génn àdduna te ay mbokkam feeñuñu, mu nekk ci état de décomposition très avancé, ngeen gis kooku noonu, kooku nan ngeen di ko identifier? Ndax yooyu mbokk est-ce que dina feeñ? Nan mooy doon doxalin bi exactement?
Waaw, maanaam ñun corps yi ñuy jot yëpp noonu lay mel, li nga wax nii. Li nga mujj wax nii, corps yi ñuy jot. Lu gën a doy waar li nga wax ne muy am, yooyu kenn du ko wax. Mais corps lu mu soppee ko so ñun am nañu, amoon na benn mbokk ma xam bi fa ma dëkk tey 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 tey. Këram la faatoo. Du Sénégal sax. Ba mu faatoo këram, dañu ko jëlee ci kër gi yóbbu ko hôpital ci Dakar gi. Denc nañu ko ci hôpital bi lu mat 5 mois.
5 weer.
5 weer, parce que étranger la. Il faut que ñu xool ay mbokkam yi. Ba mbokkam yi maye ndogal nañ ñoom, wax dëgg Yàlla mënuñu ko yóbbu, ñun nañ ko rob. Maanaam waa Sénégal nañ ko rob. Hôpital ñun la woo. Ci kooku man ak moom ñu bokkoon benn jàkk bi ñu jullee. Benn jàkk bi ñu jullee ci Grand Médine. Bu dul woon ñun woon kooku ni ñu koy def, xam nga kon dañuy yar sànni ko. Ba ñu ma ko waxee, dama leen ne bàyyi leen ko, lu mu yàgg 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 dinaa ko jot. Ma gis ko ba ñu ko jotee kër ba mu dëkkoon, ba ma leen wooyee ne kaay leen ngeen xool ndax kii la, ba ñëwee mënuñu ko xamee ndax comportement nu mu mel. Xool nañu côté bu nekk, mënuñu ko xamee. Ma ne leen déedéet, yére ba ñu ko muur woon xàmmee ngeen ko? Ñu ne ma waaw. Ñu jël yére ba dem xool, mais mënuñu ko xàmmee. Ma ne leen doomu aadama lu ma sopp bëñ di soppeeku, ubbi leen gémmiñ gi ngeen xool. Ñu ubbi gémmiñ ko xool, gis bëñ yi ne kii la. Bëñu doomu aadama du soppeeku, xam nga. Mën def façon bu nekk, mais boo ko miinoon, su ubbee gémmiñ gi di xam ne kii diw la. Wala morso ba ñu ko muur woon mën na soppeeku, mais morso bi di nga ko xam. Ñoom li nii lañ ko xàmmee keroog. Nii lañ ko xamee.
Mais oustaz, mbir moomu, mbir yooyu doy na waar loolu. Est-ce que nguur mi ngi taxawu par rapport ak li nga xamante ne mooy seen liggéey bi nga xamante ne yéen a ngi koy def, parce que doon na liggéey itam boo xam ne dafa sensible?
Waaw sëriñ bi, question bu am solo. Damay faral di wax suñu gars yi ne liggéey bi ñu liggéey nii, dañ ko def ngir Yàlla. Ñun yalwaanuñu, saraxuwuñu, tàlluñu loxo. Li ñuy liggéey, réew mi lañ koy liggéey ak jullit ñi ak doomu aadama yëpp. Liggéey bi, état moo ci waroon dugal loxoom 100%. Dërëmu état demu ci. Man dégg naa ñu bari ñu ngi wax ci réew mi oustaz gi dañu koy financé, maa ngi koy waxaat fi tey sa kanam, dañu koy financé nangam. Dërëmu état man mosuma ko lekk. Kenn fayuma benn 15. Man jàngalekat la, damay sama daara di jàngale. Kenn mosuma état mosuma fay benn dërëm. Parce que lii dama koy def jaamu Yàlla ngir Yàlla, parce que ni ma koy defalee doomu aadama nii lañ ma koy defalee, te man mën naa ko nekk. Ma ñëw sa question bi. Lenn daal am na. Sakk jëf baaxul. Première dame, oto yi ñu yor yëpp moo ñu ko may. Première dame def njëkk lañu may benn L200. Mayaat na ñetti ambulance. Ñaareel bi, lépp luy dem ci niiw yi, ci càngaay bi, man yor naa nekk ci sama kër, nekk boo xam ne bi càngaayu kese la. Dafa ne saa bu jeexee rek wooteel ñu indi la càngaay. Am na nag yeneen doomu adama yoo xam ne encore dañ ci dugal seen loxo ci càngaay yi, mais première dame lu mu ci joxe, kenn du ko ci joxe. Bëgg loolu bëgg naa mu leer ci bopp yi. Waaw.
Alors ci at par exemple, bu ñu doon xayma tuuti ci at, ñaata néew ngeen di recevoir jëm ci ñi nga xamante ne war nañ
Sëriñ bi nag, sa question yi nag moom day am solo. Ñun actuellement, xam nga wax na depuis 2010 la ñu tàmbale. 2010 tey nekk na 10 at.
10 at effectivement.
Fi may wax ak yow nii, waroon nañu am na nii bu ñu waroon a jël tey hôpital tey wala suba hôpitalu cicatrice bu Thiaroye. Mais dañu doy waar ba mën nañu xaar, dañ ko mujjee rob tey. Dimanche laa jóge Mbuur. Mbuur.
Mbuur, waaw.
Ñun Mbuur lañu jóge dimanche. Roboon fa ñetti koor, ñetti niw. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñun at bu nekk, actuellement 2012 tey robagum nañu 1151 corps.
1000 koor, 1000 nit, doomu aadama.
1110.
Ak 51. Loolu boo ko séddee, lu mu lay jox weer bu nekk? Weer bu nekk 100 nit.
D'accord.
Sëriñ bi, weer bu nekk 100 nit, kan moo koy def ci kan moo kan weer bu nekk dégg na 100 dëj. Xam nga doo ko def, man doo ko def. Ñun weer bu nekk 100 nit la ñuy rob.
Muy mbir woo nga xamante ne dinañ ci gën a xuus si kanam gannaaw li nga xamante ne moo di journalu 19h45, ki nga xamante ne moo di Soxna Awa Diop moo leen di koy amal gannaaw. Asalaamaaleykum, dalati leen ak jàmm ci seen bloc d'information La Totale. Ñu am suñu gan di Oustaz Mohamed Gueye, moom nag mooy njiital Association pour la perfection et la miséricorde. Ñuy waxtaanee li nga xamante ne moo jëm ci mort inconnue. Mort inconnue, boo leen ko déggee, mooy ñi nga xamante ne dañuy génn àdduna waaye daanaka seeni njaboot duñu teew, waral kon ñoom ñuy dox seeni jéego bu ñu gisul seeni njaboot di rob ñi nga xamante ne kon ñooñee ñoo génn àdduna. Mohamed Gueye, oustaz, alors sànq wax nga ma ne si lim tollu ngeen wala bokk li ngeen limagum toll na ci 1151 corps yoo xamante ne daanaka robagum nga leen diggante 2012 jàpp 2022. Est-ce que am ngeen chiffre également nit yi nga xamante ne rob ngeen leen waaye seeni parents feeñ ci diggante bi? Est-ce que am ngeen ay chiffres ci loolu?
Ñooñu yor nañu ko, xam naa secrétaire bi su teewante yëpp mu génnal la ko. Waaye li wér te mooy ñooñu ñi nga xam ne seen mbokk yi feeñ nañu. Ëpp nañu 10 jëm kaw.
10 donc.
Ëpp na ko, waaw. Maanaam ñi nga xam ne da ngay lim ba pare, da ngay rob ba pare. Seen mbokk ñoo taxaw ne kii ngeen rob, ñu ñoo ko moom. Ëpp na 10 moom.
D'accord, ci 10 ak lu topp lay toll.
Waaw.
Ci 1151 personnes yi nga xamante ne rob ngeen leen.
Rob ba pare. Borom ñëw naa ki nga rob kat ñu ñoo ko moom, suñu nangam la.
Est-ce que yenn saa yi di ngeen di jëfandikoo lii di jumtukaayu xarala yu yees yi, di maanaam réseaux sociaux yi, ci la plupart du temps ngir xamle ak askan wi ne diw sàngamkat daanaka daa génn àdduna waaye daanaka gisaguñu ay mbokkam? Est-ce que yéen a ngi jëfandikoo wala boog yéen a ngi xalaat a jëfandikoo li nga xam moo di réseaux sociaux?
Loolu maanaam loolu yoon daf ñu ko tere.
Ah bon?
Maanaam lépp lu jëm ci koor yi pour ñu ko yëgle. Loolu liggéey hôpital la. Maanaam hôpital nit ki su gaañoo.
D'accord, yéen doo leen laal ci Yéen daal seen liggéey mooy yem ci
Non. mooy rob rek. Maanaam suñu papier bi ñu yoon bindal. Mooy toppatoo, defar, denc, pare ngeen ci. Amaa nag ñu nit ki gaañ, ñu noonu ay mbokkam feeñ wala feeñ, ñu di photo di wane melokaan bi di yëgle, loolu hôpital bi moo koy def pendant 45 jours yi. Bu ñu ko defee nag, bu mu def nañu lépp ba gis ñu kenn. Ci la ñu jébal. Yenn saa yi nag, bu ñu jébalee pare, ñoom photo yooyu yenn saa yi ñu am ko, ñun ñu am ko denc ko. Nga xam ne ëllëg nit ki mën na ñëw ne: "Ah, est-ce que am ngeen photo yi?" Fekk hôpital jox ñu yooyu. Photo yi rek la ñu mën a wane. Soo xoolee gis sa mbokk, alhamdulilah, fekk rob nañu ko. Waaw, soo xoolee gisoo ko ci tam, nga xam ne ah, gisoo ko ci rek, mais ñun duñu photo. Duñu def Non, non,
Yooyu yëpp daal doo leen ko jëfandikoo. Kañ ngeen mujjee am koo xamante ne daa génn àdduna te ay mbokkam feeñu na, par exemple ci jamono ji ñu toll, ci ay bés gi ñu nekk rawatina?
Ndax am
Est-ce que am na koo xamante ne gis ngeen ko mu génn àdduna te ay mbokkam feeñu na?
Wax naa léegi ne hôpital Thiaroye woo na ma barkati démb. Ñu waroon rob foofu ñetti nit. Mais papier yeex na yeexaay boo xam ne. Moom nee nañu waa ji nee na ma ñu mënuñu xar ba tey ci bëccëg la ñu door rob.
D'accord, donc tamit leneen jafe-jafe moo jëm ci papier yi nga xamante ne.
Waaw, papier yi moom vraiment yenn saa yi moom ci maanaam pour procureur signé la. Gars yi dañ ci sonn lool, du ñun quoi, mais ñoom dañ ci sonn lool, maanaam pour ñu am procureur signé. Dañ ci sonn. Parce que nit ki deem mën na am faatu ni mën am mu demee noo xam ne nii. Pour procureur del ko gaaw ko jébale du gaaw. Mooy war loolu, mais seen liggéey la daal, du suñu liggéey.
Est-ce que am nga peut-être loo xamante ne depuis mi ngay def mbir mi, lu leen loo xamante ne xëy na marqué na la ci loolu, ci rob yi nga xamante ne yéen a ngi koy def, loo xam ne doo ko fàtte xëy na?
Bari na.
Mu jàpp la.
Bari na sëriñ li, bari na. Ma jox la benn exemple. Defaroon nañu, am na benn waay bu ñu amoon benn hôpital fii ci Dakar. Ni dañu demoon ba war ko rob, ay maanaam turam dafa feeñoon ci papier yi. Maanaam mu ngi tudd diw. Ñu war ko rob lu mel ni ki dimanche. Ñu dem ba dimanche ba ñu commencé di sang niiw yi nii. Ay mbokkam yi ñëw. Wane na ñoom ñoo ko moom. Seen niiw la. Bon, xam nga ko sa mbokk feeñ moom da nga ko war a jël.
Bien sûr.
Ba leen ko hôpital bi jébbalee ak ñun kon léegi dem noonu la, léegi jël leen ngeen yóbbu. Xam ngeen li ñu wax?
Waaw.
Jël leen ko ngeen yóbbu ko. Ñu ne ko déet, ñun ñi ñoo gisul seen mbokk yi dañuy rob.
Mais ñu ne déedéet, yéen yóbbu leen ko rek, ngeen yóbbu ko. Xoolal, fekke wuñu, taxawuñu. Noonu lañ ci raxasoo ba set wicc. Ñun ñoo ko defar ba bàmmeelam bu ñëwee tey mu wane ko. Te kooku xam nga fa la dëkkoon? Kooku mu ngi dëkkoon ginnaaw palais bi, fa la defoon mbaaram pendant ay ati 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 at. Xam nga kon kooku ñàkkul am na lu dox diggante ak ay mbokkam. Mun na nekk réeroo. Fa la defoon mbaaram bi, fa lañ ko sapeur pompier jël yóbbu ko daan teg. Mu faatu.
Léegi ma bëgg wax foofu tax ñoom bëgguñu woon jël li nga ki nga xamante ne seen mbokk la woon.
Waaw, loola la bëgg wax nii. Maanaam nit lu mën a dox seen diggante en tant que doomu aadama, su génnee àddina da nga ko war a toppatoo.
Bien sûr.
Mais ñooñu xëy na am na lu ñu jàpp ci seen xol ba néew ba noonu lañ ko geddee ba bàyyee ñu ko. Xam lu garaaw na. Mbir mu doy waar ngi noonu. Beneen bi itam, benn kilifa mu ngi ci réew mii. Kilifa la wax de. Dafa doon jël alalam di ko dugal ci suñu liggéey bii. Maanaam bu ñu amee liggéey dama koy woo rek mu génne ne ah, lii kat def leen ko ci seen gasoil, seen nangam yooyu. Yàlla natt ko, ñu toog jëmmi jamono, benn nijaayam réer ko, gisatu ko. Mu wër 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 sonn, gisul nijaayam. Mu jox ma tur ma sama nijaay dafa génn, dafa réer. At gisuñu ko. Léegi su Yàlla dogalee ngeen gis ko seen liggéey bi, yégal moom mu ngi tudd diw. Alhamdulilah, man ma bind turam teg. Ñu doxal 2 at, 3 at. Ñu am liggéey ci benn hôpital fii ci réew mi. Xale yi di génne kot yi teg, defar làmba poos yi. Ba ñu làmbee poos waajo yi niiw boobu, ñu génne fa carte d'identité, génne fa xaalis bu dul jeex, génne fa plan kër, génne fa lépp. Bu ñu ñëwee woo ma ñëw, ba ñu xoolee tur carte d'identité ba, mooy tur bi ma kooku joxoon. Bi ma ko ne yow tur bi ma joxoon ban la? Mu ne ma tur sàngam laa la jox. Ma ne ko ah, benn kooraa ngi nii, dañu ko néew ñu génne ko, diw la tudd. Fajar laa ko woo téléphone. Fekk mu ngi nelaw. Ba mu ñëwee hôpital xool, mu yónni ñi mu yónni ñëw xool. Daf ma ne moom la, amul werante. Xoolal kooku xel, kooku maanaam loolu alalam la ci doon def, mais xoolal fi ko Yàlla wolloo ba mbokkam boobu feeñ ci biir naaj, natt ko itam mbokkam feeñ ci. Ma bëgg wax foofu ne maanaam ñun ñëpp ay njabootu Yàlla lañu. Doomu aadama respecté ñëpp, joxal ñëpp a gëdd. Kenn xamul yan loxo ngay mujjee. Kooku itam ni ma la ko waxee noonu, suñu loxo la mujjee, maanaam ndeysaan daf ñu ko mujjee bàyyee. Ñoo ko defar ba jébal ko boromam fi ci Yoff.
Parce que gis na liggéey gu am solo bi nga xamante ne yéen a ngi koy def jëm ci ñi nga xamante ne ñooy
mu doon ci def alalam ngir Yàlla, Yàlla na toog loolu tegu ci kawam. Mais gis nga itam ni mbokkam feeñee. Maanaam jëf ju baax day wollu borom. Jëf ju baax day wollu doomu aadama.
Man dama bëgg nga defal ma benn jàngat par rapport ak liggéey bi nga xamante ne yéen a ngi koy def, di association boobu ma tudd sànq, di Association pour la perfection et la miséricorde.
Waaw.
Association boobu xam ne ngeen yéen a ngi koy doxal ni ki liggéey. Ba doon def jàngat par rapport ak société bi nga xamante ne ñun ñi ngi ciy dund jamono jii nii, lan nga may wax exactement?
Dama la bëgg wax kon su booba ne gis nga mbir mi ñu nekk nii, doomu adama yi bàyyiwuñ ci xel. Joxuñu ko gëdd. Mel na dara xewul. Te booy xool di xool di xool, man bi ma xoolee, waxuma addina bi, waxuma Sénégal. Addina bi, liggéey bi ñu yore nii, nii na nga gis ko ci dëkk bi muy def. Def naa ay enquête wiri, mais daf ma ne ñu ngi ko gis Soudan, Soudan lañ ko gis mu xaw a mel ni Soudan. Même Màkka amu fa. Kon nag Yàlla bu ñu dimbalee liggéey boobu ñu am ko fi ci réew mi, ay doomu aadama jël ko ngir Yàlla, te ñi fi nekk ñëpp kenn ku nekk yaa ngi sa liggéey bopp. Bu ñu xewlee dañu bàyyi suñu liggéey fa la ñëw pour toppatoo doomu aadama.
Justement, boo doon jàngat société bi, Tënku ko kon ci association bi nga xamante ni yaa ngi koy jiite jamono ji, lan nga may wax?
Waaw. Moom ma la bëgg wax ni Dama la bëgg wax ni nit ñi ñàkk ñu ngi ñàkkal fayda loo xam ne bàyyi ñàkk bàyyi xel loo xam ne lii dañu ko war bàyyi xel.
Ayca.
Parce que kenn xamul fa ngay faatoo, te ñëpp ñu ngi dox di dem. Te société bi, doomu aadama itam kenn ku nekk bu ñuy génn seen kër, ñu bari dañu faral di yore carte d'identité, dañ ko toppatoo, dañ ko bàyyi xel. Te ñàkk yore carte d'identité, kenn mën nga dox oto mbëkk la, mën nga dox feebar attaqué la. Su boobaa mën nga mujjee ci yeneen loxo.
Dëgg la.
Kon nag côté boobu itam vraiment doomu aadama nañ ci bàyyi xel bu baax. Koy dem yóbbu sa carte d'identité.
Ku ci nekk
Même bu loolu sax nga bind sa numéro téléphone sax def ko sa poche.
Effectivement.
Mais itam benn secret am na foofu. Maa ngi ñaan sama mbokk sapeur pompier, sama mbokk police yi njëkk a jot niiw yi, nañu làmb seeni poos. Niiw yu bari ñun dañu leen daje dugg leen ci morgue, ñun ñooy làmb seeni poos dafa génne ay xaalis, dafa génne ay carte d'identité ñun ñii. Kon ñoom côté boobu nañ ci dimbale ngir Yàlla. Mën naa am su boobaa itam mën naa am ñu bari dinañu feeñ jàll.
Alors message bi lan la balaa ñu tëj rapidement?
Message bi daal sama bopp laa ko njëkk a lancé. Mbooloo mi ñun ñi ko yore nii, Yàlla dimbale mi natt na ma, man dama yore daara di jàngale. Ki topp ci man, secrétaire bi, mu ngi liggéey Shell. Ki yore suñu trésorier, moom professeur la, day jàngale.
Kon keneen ko nekk am na la jàppale góorgóorlu. Kon ñun yalwaanuñu. Li ma bëgg ñun ñu bàyyi ko xel mooy li ma wax léegi ci wàllu oto yi. Amuñu oto yi ñu def ay niiw yooyu, amuñu ko. Dañuy di arranger, di dajale. Li ñu am akas niiw, première dame moo ko joxe, am na kenn ko joxe benn oto. Njàmbat bi. Dama bëgg liggéey bi doomu aadama yi jàpp ñu dugal seen loxo. Du ñun la ñuy dimbali, mais ñu am oto yi ñu def koor yi ba mu nekk lu normal. Loolu lay ñaan. Di ci man.
Di la jaajëfal bu baax, Oustaz Mohamed Gueye moo nekkoon suñu gan tey ci bloc d'information La Totale. Moom mooy njiital Association pour la perfection et la miséricorde. Ñu nekkoon di waxtaanee ñi nga xamante ne ñooy génn àdduna waaye seen mbokk daanaka duñu feeñ. Ñooñee nag leen di ñaanal ñi nga xamante ne ñu jiitu, en tout cas leen di ñaanal suuf sedd seen kaw bu baax a baax, Yàlla xare leen ca aljana yi gën a kawe si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na benn question balaa maa quitté: ñi nga xamante ne xëy na bokkuñu diine, nan ngeen di def ak ñoom?
Sa kasa ko waroon naa ko, da nga ko waroon a jiital.
Waaw, effectivement.
Waaw, maanaam itam loolu ñooñu du ñun ñoo leen di lijjanti. Ñun xam nga li ñuy lijjanti rek. Maanaam parce que ñooñu néew na sax suñu liggéey bi ñu teg ci bët ko am ne kii foo la bokk. Gis nga mille yi ma la wax, 1151. Amul kenn ku ñu wóor pëng ni ci ñoo la bokk, amul. Lii waral loolu. Ñooñu inconnu yëpp Yoff la jënd rob. Ñu ne topp feneen. Kon loolu nañ ko bàyyi xel.
Jërëjëf Oustaz Mohamed Gueye. Fii la ñoo yem kon ci seen bloc d'information La Totale. Di leen jox di daje ëllëg incha Allah si beneen bloc d'information La Totale ak beneen invité ngi waxtaanee lu jëm ci wàllum actualité. Jaajëf.